Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Mbacke Kadior TV, maa ngi am mbégte bu baax di leen dajal, di leen dalal tey jii fii ci kër gi, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo xam-xam bay wër fépp foo xam ne yaakaar ngeen ko, ngeen dem fa taataan fa dara, ak yittewoo gi ngeen xam ne yittewoo nga ci jàngat suñu mag ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Kon gannaaw loolu, ñoo am mbégte mu mag mu rëy fas yéene waxtaan ci kenn ci nga xam ne kilifa la, doon ku histoire cité, nekk jàmbaar, di bokk ci kenn ci njabootuk Cheikh Serigne Touba gi, nekk doom Cheikh Mahamadou Lamine Bara, ñu naa ko Cheikh Serigne Abdoul Aziz Bara. Ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Mouhamadou Lamine Bara mooy waajuram, soxna Faati Alilo nekk waajuram bu jigéen, mi ngi gënee àdduna ci Touba ci 1914. Gannaaw ba mu gënee àdduna ba toll ci jàng, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo nekkoon waajuram yëkkati ko jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di koy jël yóbbu ko ci Tundoodi, benn daara bu fa nekkoon, daara boo xam ne nijaayam moo ko yor, muy sox Sëriñ Maxtaar Ale Lo. Daara boobu nag fekk na fa ay mbokkam, bokk na ci Sëriñ Baara mi nga xam ne Sëriñ Moodu Baara mi nga xam ne moom la bokkal Sëriñ Baara, ak Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ak Sëriñ Mbacke Madina, ak yeneen ci ay mbokkam. Ginnaaw diir bu gàtt, Yàlla jàppandal la ko mokkal alxuraan, mokkal gu rafet. Bi mu ko doon mokkalee, bind ko it bind gu set. Sëriñ Abdul Aziz daal di koy woolu, teg ko ci wetam, daal ko yóbbu ci kër yi nga xam ni kër yi xam-xam la, dañ fa daan sàkkoo xam-xam ca jamono yooyu. Bokk na ci kër yooyu kër Sëriñ Habibu ak kër Sëriñ Mbàkke Busu ak yeneen kër yu demee noonu. Mu yóbbu ko foofu, mu jàng fa xam-xam. Gannaaw diir bu gàtt, Sëriñ Abdul Aziz géeju ci xam-xam. Bim ci géejoo, mu nekk koo xam ne it ku teel a gëm la Sëriñ Tuubaa waxoon ni ndaw ñi nañ leen jàngal, yar leen, tàggat leen ci liggéey. Moo xam ne comme gannaaw ñaare wees na, léegi liggéey moo ci bëgg a des. Mu daal di dem foo xam ne soriwul Tuubaa dara, ci 1938 yooyu nga xam ne boobu daanaka weesu na sax ñun as yi ñu am boobu ak gu fa, as yi ñu am boobu ak gu fa, nga xam ne kon ku teel a jublu ci wet googu la. Daat fay sanc benn dëkk, tudde ko Bushra. Mu nekk foofu di fa liggéey, di jaamu Yàlla ak it di yar ay taalibeem. Gannaaw diir bu gàtt, mu daal di def tournée ci Saloum, gis fa ay suuf, bokk na ci foofu fu mel ni Mbaam Jigaan. Mu daal di fay sanc, moom it indi fa ay taalibeem, di leen yar, di fa liggéey. Bu dem ba yàgg gis ni foofu it xat na ci moom, mu daal déplacé wu dem ci baneen ca wet ga, moom it daal fay gorlu yaatu yaatu yaatu, loo xam ne presque mën nañoo wax ni àgg na ci 2000 mètres carrés wala 3000 mètres carrés yoo xam ne moom la gor foofu, tudde ko jumaada. Moom it dafa liggéey ak di jaam Yàlla, dafa bëri diir lu baree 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 bare. Mu nekkoon kon ku nangoo liggéey, ku jàmbaare. Gannaaw loolu it mu toog diir bu gàtt, daal di dem ca Sénégal oriental, nga xam ne fu sori la woon. Daanaka mën nañu ci kilifa Sëriñ Abdou Aziz la njëkk a dégg fu mel noonu. Mooy mu dem fa di fa bay, di fa produire lu toll ci gerte, ci dugub, ci wëteen lu yaatu. Wëteen, ku ne xam na solo si mu am, ak ku ne xam na it importance bi mu am ci économie gu réew. Ba nga xam ne suñ sous-région bi rek da nga gis ni réew yu am solo, réew yi ëpp solo, fu mel ni ay Mali, ay Burkina, da nga gis ni seen économie li ci ëpp solo Mooy wëteen boobu. Kon nag nga xam ne kon ci ngay dégg ni Sëñ Abdou Aziz kon ku amoon gis-gis la, gis-gis bu soree soree sori la ci lim nekkoon di ko def. Ginnaaw loolu it mu daal di jàll dem ba fu ñuy wax Ross Béthio, moom it doon fa produire mooy it lu bari ci ceeb ba nga xam ne lépp ak li muy soxla lépp moo ko njabootam daana ko fa dunde, ak it daana ko fa bay, ak it loo xam ni sax day jéggi ak njabootam, mooy li muy dimbalee ñeneen ñi ak ñeneen ñi ak li muy jox kilifa yi. Mu nekkoon it ku noppal ay kilifaam, ndax noppal say kilifa mooy la nga war a nekk nga nekk ci, nga xam ne fépp fu ñu leen dégg rek sa xel, seen xel dana dal ci yow, ndax duñ la dégg ci lu wante dégg, ndax fu ñu la dégg dañ xam doo fa def loo fa def, doo fa wax loo fa wax. Kon noonu la meloon ak ay kilifaam. Ñi nga xamoon ne ay kilifaam lañu, mu seqoon na ñoom it ba tey ay relation yu dëgër yu am solo. Ku ci mel ni Sëñ Fàllu amoon naa moom ay relation yu dëgër, ku fonkoon Sëñ Abdou Aziz la, ku daan déplacé wu ne it jug na seeti ko, ku daan sonn la ci moom it, ku seere loon it wax dëgg Yàlla ci Sëñ Abdou Aziz ak taalibeem ak njàmbaaram ak mbaaxam moom Sëñ Fàllu. Ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad it daana déplacé wu di ko seeti foofu ñuy wax jumaada, ñëw na fa lu bare bare di seeti Sëñ Abdou Aziz, daan seq ak moom it teraanga, daan seq ak moom lépp loo xam ne lu baax la ñu ko daan seq. Te loolu lépp rek jikkoom ak meloom ak ni meloon moo waraloon loolu. Kon mu nekk koo xam ni jàmbaar la woon, joo xam ni ku nangu liggéey la woon, ku nangu, ku amoonuk taalibe lee it. Taalibeem gi li ma ci teg, li ci firndaal mooy loolu, mooy fi ñu ko tegoon moom ñooñu nga xam ni ñoo nekkoon amoon ci moom cër te féete ko mag ci yoon wi. Ku ci mel ni Sëñ Cheikh Gaynde Fatma déplacé wu na mooy fekk ko fu ne, fekk na ko it fa gën a sori te booba naqari woon naa dem lool, muy Touba ñaani googu nga nekk fa ngan ko mag a mag a mag a mag. Nga xam ni kon gannaaw bi mu nangoo liggéey it, nangoo liggéey googu yàqalu ko it ci dara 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 ci ak taalibeem, yàqalu ko dara it ci ak nangoo jaamu yàllam. Mu nekkoon it wax dëgg Yàlla ku jàmbaare ci côté yëpp. Nga xam ni nekkoon it koo xam ni ku jouer rôle bu am solo la ci économie gu réew mi, ndax mën nañoo wax ni économie bi moom Sëñ Abdou Aziz def na ci loxoom bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na sax ñi nga xam ne ay nit yi àdduna lañ woon, nekkoon ay kilifa, ku ci ne rek déplacé wu na seet Sëñ Abdou Aziz. Am na ñoo xam ne sax takkal nañ ko ay médaille ngir góor njàmbaar googu mu nekkoon ak ci loolu mu nekkoon. Ba pare it li ñuy wax social mu ci mu liggéeyoon ci mu ci daan def lu mag lu rëy. Ndax li may wax toujours rek, loolu lépp rek dafa nekkoon nit ku doylu, ndax dafa am koo xam da koo mas di tagg ci ay réalisation. Sëñ Abdou Aziz ni ko loolu lépp rek danaa ko def, waaye man li ma ëppal solo rek mooy doylu, te Yàlla defal na ma ko. Kon nag loolu mu doon def xëy na def ko woon rek ngir alal moo ko taxoon def, wala ngir bëgg alal wala yu demee noonu, waaye da ko doon def ne xam ne lii warugaram la, ak it naka lay def pour mën a dimbali nit ñi ñu ay taalibeem di ay jaam Yàlla. Ci loolu bi mu demee ba gis suuf yooyu nga xam ne moom la gisoon, muy fi ma doon tudd léegi côté Touba ñaan yooyu, mu gor fa suuf yaatu ak même foofu ci jumaa da sax dafa dem fu fekk booba crise da daan am, ndax crise lu yàgg ci réew mi la, ndax crise mooy taw bu ñàkk ak yu demee noonu, ba tax nit ñi yëf yi xaw a metti ñoom, xaw a tar ci ñoom. Moo tax da daan dugg ci dëkki njàmbur yooyu, bépp famille boo xam ne famille bu néew doole la wala Kajoor, ndax état bi côté boobu lañ gënoon a bare, fi bépp famille bu néew doole mu jël la, yóbbu la, jàppale la, dimbale ci ay matériel agricole, dimbale it ci la nga fay nekkee. Daanaka ko def loolu ren ba déwér, mooy at ba at ma dellu si, jàppale la pour nga mën a toog. Nga xam ne kon Sëñ Abdou Aziz boo gisee famille yu bari yu tekki rek, man nga ni Sëriñ Abdoul Aziz loxoom ma nga ca. Ñoom ñëpp it wax dëgg Yàlla mu leen daan jàppale, ñuy tukki di ñëw di ba nga xam ni seen néew doole googu lu ci baree bari dañ na, te ci Sëñ Abdoul Aziz googu Sëñ Abdou Aziz la jaare. Kon nag wax dëgg Yàlla kooku ku am solo la ci réew mi, ku am importance, ndax wet goo ñëw rek mu nekk wet goo xam ne Sëñ Abdou Aziz da cee fees dell. Waaw, nga xam da ngeen relation mag ñi mu fi dajaloon, ñi nga xam ni ay kilifaam lañ féete woon ko ci mag, amoon ci moom cër, mu nekk mu doxaloon ak ñoom doxal wu rafet. Boo demee ci liggéey, ku ci jàmbaar la woon. Boo demee ci xam-xam, boroom xam-xam bu mag la woon. Maanaam kon day mel ni moom côté boo ko natt rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko ci lu doy sëkk.
Bu dee it li nga xam ni moom la yoroon mooy après bi mu wutoo sëñ Muudu Bara ay 1952 yooyu, mu liggéey liggéey bu am solo it ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara, ndax boobu ñu bari fekk na leen ñu nekk ay ndaw, waaye teewut wax dëgg Yàlla taxawu na leen, féete leen fa ma leen féete ba kenn jooyut sëñ Bara ngir moom. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla jàmbaar moo ko mën a maye, maanaam nangu liggéey moo ko mën a moye, ak luy wane ni it jikko yu tedd yooyu nga xam ni Serigne Modou Moustapha defoon na ko ci moom, jikko yooyu it wax dëgg Yàlla lépp rek moo mën a maye moom Sëñ Abdou Aziz mu mel noonu, loolu mu def it mu mën koo def. Kon nag wax dëgg Yàlla royukaay la woon, royukaay bu mag boo xam ne réew mi bu ñu amoon ci ñu mel noonu rek, kenn ku mel noonu rek, yaakaar naa ne lu baree bare dana war a mën a dox te jafe-jafe du am. Kon nag yooyu ñu fi jàngat yépp rek liñ ci jublu mu nekk ay jikko yoo xam ne ñun dañ ci roy jaar ci, bu ko defee ñu xam fuñ mën a teg suñuy tànk, ndax bu ñu xamee fuñ ñu teg suñuy tànk rek liñ bëgg danañ ko am te jafe-jafe du am. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.